Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
May sa bala sa bala ko du panel la Muhammad Seck jere bay Seex sa baay fay xalifa. Muhammad Seck jere bay Seex sa baay fay xalifa. Man sa yaay lay jooy jere gala baay Muhammad sa turandoo Yàlla. Sadul abi saxaadatu xawi Seydina Saadu la sa bay.
Maam Cheikh yi rek
Dama bëgg yéen ñëpp ngeen arrière. Gars yi mën a ñëw toog na ñëpp arrière ngir jëmmi Sëñ Tuuba.
Bàyyi maa ko dagan ñu nekk ci ginnaaw géew bi, gis ngeen ni mu xatee. Dèjà man moom xam naa maa ngi mel ni ku sangu, gis ngeen ni ma mel. Rien rek ngir bëggal leen, dama leen koy dagan. Bu fekkee rek am na kenn ku ci am cofeel ci Seydina Mohamed, ngeen pousse saisi mën a arrière fii am espace fu waay toll rek dina gis. Maa ngi jégalu bu baax yéen ñi fekk ci ginnaaw, dama leen koy ñaan ngir jëmmi Rasulillahi rek ngeen arrière. Bu ngeen arrière saisi tamit ñu arrière, topp leen ci ngir Yàlla rek. Jéere ngeen pousse, waaw ngeen arrière bu baax, ndax fii amul benn espace. Su ko defee nit ñi mën a am fu toog. Dama koy dagaan, bu ñu poussé tamit te toogale du am benn sens. Ñi nga xam ne Mario Mbaye moo leen tax a jóg, ku ci amul foo toog rek demal ci ginnaaw. Waaw, nañu arrière bu baax, ñu ngi jégalu bu baax, dañ leen ko ñaan rek. Su ko defee géew bi am espace. Waa côté bi pare nan, bii moo des, ñëw ñëpp puus na, maytu leen baafu yi balaa muy daal seen kaw. Ana soppay yaa Rasulullah, loxo ca kaw. Ana soppay Baayu Fatima, loxo ca kaw. Ana soppay Baayu Fatima, loxo ca kaw. Kulli bani Aadam, man de bëgg naa la, doyloo naa la, yaakaar naa la, Seydina Muhammad tere na la, man bëgg naa la, doyloo naa la, yaakaar naa la, Seydina la may ni wal saqalayni wal faraxayni wal faraxayni min xurbi wa min asabi, min xurbi wa min asabi, min qurbi wa min asabi. Papa Samb taxara basan, Papa Samb aji bo daya lay maamu lay nga delloo. Papa Samb sama waaja bëgg naa la taxara basan ay lay lay la taxara basan taxara basan lay lay la taxara basan ay. Diaspora bu ngeen ma dégloo ma wayal leen, wayal leen waay taxara basan ay. Waxoo ko ne la Bëggee Rasulullah, xanaa gisu leen ko ni mu ànd ak leer. Bëggee Rasulullah, Mario bëggul ku dul Yonent. Wallaay xam naa ci dara. Yàgg na tàggal na bee ya Rasulullah. Xanaa gisu leen ko ni mu ànd ak leer. Rasulullah, xanaa gisu leen ko ni mu Jooy na Nafi Nafi Fallilu man de wayal naa. Nafi Fallu man de wayal naa. Nafi Fallu man de wayal naa. Nafi Fallu man de wayal naa. Sama seex yaa ngi nii may seen baay. Sama seex yaa ngi nii man may seen baay.
Papa Mbay guli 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 kooku mooy sama guli guli mooy seen maam guli guli mooy seen maam Papa Mbay ana Binta Papa Mbay mooy seen maam Papa Mbay soxna ngay sa baay ma bégal la ajaratu mari jam sa yaayoo bégal la guli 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 kooku mooy seen maam. Waa xanaa fii du ngeen si dama ko ma seen bay kuli fàttali ko ma jojo borom gaay ma jojo borom gaay sama ma jojo borom gaay ma jojo borom gaay sama ma jojo borom gaay lay jaam lay jaam lay jaam borom gaay Binta lay jaam papa sonde mooy seen waay lay jaam lay jaam bu sonde dama bégal la ay lay jaam ma bégal la. Guli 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 lay jaam tey ma bégal la. Yaayu moomo may moo bégal la. Ay daje ay daje yaay ma bégal la. Yaayu Sëriñ Fallu tey ma bégal la. Yaay yaayu Njaas ma bégal la. Yaay Sëriñ Ibra Fall ay dayo ma bégal la. Ma ngay dam la ko ma ma ko defa ma jaja borom gaay. Guli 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 tey ma bégal la. Ah ay da ay da ay da woona. Sama tatu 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 marijo ade ide. Yeah, ma bégal la. Ay waay fàttal ma la ma bégal la. Momo ñang momo ñang ma wayal la. Ku se dama kuma dama mo ma ko se fàtte ñang mo la way sama.
Wax dëgg Yàlla baax naa la xamee. Yaayu Sëriñ Fallu man yaay am na doomu góor tuddee ko Baay Meeno man yaay sama baax naa la xamee. Yaayu Sëriñ Fallu man yaay man am na doomu góor tuddee ko Baay Meeno wax dëgg Yàlla baax naa la xamee. Mario ko ay man yaay sama saka sura bi xonqatal Fallu man yaay sama baax naa la xamee. Ay waay loxo ca kaw Fallu Fallu woolu naa Fallu may Mama yo, mama yo, wana, mama wayala. Mama yo, mama yo, wayna, mama wayala. Sambay sali wo gunge mama yaay, tey ma bégal leen. Ama dana Sëriñ Sali borom jàpp na xaban Samba yo, tey ma bégal leen. Pape Sall woo, aji ma tey ma bégal leen. Sali wo, Sali wo, wana.
Gars yi ñu leen nuyuwaat leen yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk fii ci cantu Mario Mbaye yi. Comme ni ñu leen ko doon toppalee kii bi ñu yegsee Touba ba tey jii, tey la lendemain màggal, ki nga xam ne moom mooy Mario war a defaat cant yi mu doon def annuel yi. Ki nga xam ne moom mooy frère am di xaritam Bass Thioung ànd ak soxtaam def déplacement ñëw fi nga xamante ne moom mooy këram pour dund li nga xam moom mooy cant gi. Doon koy bàyyi mu nuyoo wax mbégteem ak jegeñaale xaritam ak ñi nga xam ñoom ñoo koy seetaan, ñu dugg ci waxtaan bi. Cher na.
Waaw, maa ngi sant, maa ngi lay bégee, di leen siyaar, di bégee ñëpp. Waaw, sama teewaay loolu jarul laaj ndax moom sama frère la. Ku ne gis nga ni ba may takk soxna moom daa bàyyi léppam lu mu doon def ñëw wuy si ma. Te sans loolu suñu wàllum liggéey ñun mun naa ne moom képp ku ci nekk sekk na ak yow lu rafet, ñëpp mun na seede loolu. Waaw, kon moom buy def warul sax ñu waruñu xaar sax maanaam ku ñu woo wala dara, ñoo war a def suñu wareef, def suñu wareef parce que moom lu ñu def nii moom lay loolu lay defal ñëpp daal, xam nga. Waaw, suñu wareef la, mu nekk sama frère, nekk nit ku baax, nekk nit ku am yëg-yëg si doomu aadama, ñu dund ay affaires yi nice. Moom maa ngi moom suñu gars yi mu ngi commencé depuis Paris, xam nga, ñu dund fa ay waaw ay souvenirs yu nice. Kon nag loolu man su ma yegsee fii dinaa ko wax, loolu moo waral sama teewaay, maa ndax Soxna Seck sama mag sama papa ñëw, xam nga, wuy su ko mu xam ne tamit carrément ñun moom lépp lu mu nekk rek ñun ñu ngi ci tamit. Yee, noonu la demee.
Waaw, nga yegg si tamit ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ñu bëri wax ci yow mbaax mbaax goo xamante ni dund nga ko ak ñoom, sa relation ñi nga xam ñoom ñooy sa jegeñaale la.
Waaw, parce que adduna bi ñu ñi kenn moomu leen, yëg-yëg rek la ak tamit jox ñi ñi lu ñu moom, jox leen cër ñoom ñëpp. Man la borom bés bi tey jii nii, xam nga li waral tey jii ku ne jóge fu ne, xol bu rafet la ak lu mu liggéey. Waaw, tey jii tamit ñun lu ñu war mooy maanaam di def lu baax, jox ñëpp cër, waaje suñu bopp, xam ne ñun ñëpp tamit ay nitu kase lañ, loolu kase la.
La moo la gën a marqué ci moom ci jikko yi moom?
Waaw, jikko yi mu am mooy moom xàmmewul kenn. Waaw, moom gis naa loolu ci moom, ñëpp la jàppee comme boppam. Mun na jàpp ni sax mu nga foog ne kii la gën a bëgg wala dara, mais moom nitu ñëpp la. Waaw, lu may wax nii man xam naa ko parce que man noonu laa mel. Man kii wax nii léegi Chérif Diaw muy Zef ci man lay nekk, te artistes yëpp lay nekkal. Man maa ko ne carrément képp ku xewle demal nga dooleel ko, man maa ko wax loolu parce que fii ñëpp benn lañ. Tey nag ñu ngi waa nekk si wàllum bésu màggal, dañuy ñaan yàlla nag màggal bi ñu koy fekkee ay at, xam nga, di ñaan yàlla moom tamit yi mu mbébét nii, xam nga, ñu koy fekkee ay at di ko def muy mën def def ci ak mën-mën bi di gën a yokk. Waaw, parce que mooy li ma expliqué rek, fii ku baax rek ñu jox la li nga moom, ndax tamit àdduna xol mooy nit, te moom xol bu rafet la yore. Waaw, noonu la demee.
Tey boo amoon loo koy dénk, loo koy wax?
Waaw, mu continuer baax rek, ndax baax rek moo am solo. Waaw, ku def lu baax ñaaxoo ko, loolu laa koy dénk, moom xam naa ko, borom baax la. Li si des nag ñaan yàlla la, xam nga, defal ko tawféex, lépp tamit lu muy yóotu gën ko jot. Ñu ñaan yàlla tamit màggal gi ñu nekk nii, borom bés bi, di ñaan yàlla lépp luñ fi ut si tamit yàlla nañ ko am ñun ñëpp, parce que bés bi du bés bu tuut. Li ñuy def nii sax bëgguñu, waruñu ko def, waruñu ko, mën naa ne sax waruñu ko def, mais maanaam mënul ñàkk ndax moom daa baax. Mais man dama bëggoon ñëw sax toog, ñëw seet si ko, toog waxtaan ak moom pare dem ñibbi. Mais nag lii mënul ñàkk ndax yéen tamit foog ñu jox leen li ngeen moom. Yaay, noonu la demee nag.
Ah, kon ñu ñëw ak madame maye ñaari.
Non, madame garaawul, madame garaawul, waaw, mooy loolu.
Ah,
Bassirou, déglu ma ñaari baat, man sa mbokk laa. Tamba Lamine Gueye gi nga jàngee, Marème Dia mala yar gaañu na, yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, lu am nga wax, dëgg la.
Bu dee loolu amul, nee ma amul. Sa mbokk àkkan laa.
Waaw, yow sama mbokk nga,
Dangaa baax gën ris te loo ma jox nag ma yóbbu ngi woon ndax sa mbokk àkkan
dëgg la. Xat.
Non, bàyyi ko mu def wax li mu bëgg a wax.
waaye yow lu man mbokkam laa, man ñu bokk koñ abattoir ka ko yar gaañu Marème Dia, yàlla na ko yàlla xare àjjana, moom sama yaay la woon.
Bàyyi ko mu wax li mu bëgg a wax. Bàyyi ko mu wax li mu bëgg a wax.
Waaw, léegi noonu la demee daal, ñu ngi ñaanal yàlla ñëpp jàmm, màggal lañ nekk, xam nga, di ñaan yàlla nag, xam nga, lépp lu ñuy yóotu ñun ñëpp rek ñu jot ko, yàlla dafa ñu tawféex, ay ndaw lañ. Noonu la demee daal, ñu ngi béggee ñëpp. Waaw, man moom nag wax ji xam nga rek yaa ma gën a xam, mënul ñaax moo dama def ko, mais bés bi daal ñun ñaan rek lañ siy sàkku.
Man dama gis dafa def geste bu nice. Waaw, ci mën nañu ci ex femme bi tey mën nañ ne mu génnee li nga xam ne moo di soow, coow li bari na lool, mu challenge li nga xam ne moo di soow bi déjà baax baax yi nekk ci man Mario moo jaaxal ba léegi.
Maanaam lu muy jàngale foofu quoi.
Kan man?
Ah, Mario.
Ah, Mario la.
Waaw, maanaam geste bi nga def keroog, maanaam xam nga yàlla dafa bind ànd bind taaxali ko, nga def loo xamante ni Sénégal dañ koo apprécier ndax gis nañu vidéo bi.
Mais loolu est-ce que ba après màggal bi la?
Waaw, mais sa waay, non, sa waay, sa waay, sa waay, non, sa waay, sa waay.
Kon yéen da ngeen di posé waat si ndaxte nee naa leen ndaxte sama deret la, bàyyi leen waxu ndaxte, arrêté leen di wax waxu ndaxte.
Aha.
Yéen dama bëgg mu leer seen bopp pour tey ngeen xam ko, man ak ndaxte du mënuñoo noonoo, ndaxte sama doom la, bàyyi leen loolu. Ndaxte mënut a wax lu si man lu ñaaw, mënumaa wax si moom lu ñaaw, man xaw ma lu ñaaw, ndaxte sama doom la. Arrêté leen wax boobu ñu jàll si leneen. Magal sëñ Bamba ñu fi indi waay.
Waaw, ñu si màggal.
Waaw, laay yaa kii mais Mario tey le fait que sa frère tamit def déplacement ñëw fi nga xam moom mooy sa kër, parce que nga woote ñu wuy la yombul, tey lii ban yëg-yëg nga ci am?
Pare yaa ngi woote cant léegi, cant gi moom it Anna Diop a koy jàng.
Waaw, kontaan parce que daf may wan ni carrément am na fu mu toll si man.
Parce que tamit màggal bi ku déplacé këram ñëw fekk la sa kër rek ku la yëg la, ndax màggal bi xat na trop, Touba dafa xat, tooy na. Man léegi ba ma génnee xam naa ne tooy na, moo tax ku déplacé wu ñëw sa kër kooku ku la yëg la. Parce que Bas moom damay wax rek, man Yàlla daf maa suturaalal leen, artistes yëpp samay xarit lañ. Ku si nekk dinaa dégganteeg yow loo xam ne gars yi si biti rek la ñuy gis, mais lu suuf kenn du ko xam. Man ak Bas bokk nañ nekk Paris. Nekk bu ko neexoon du ma wóolu, du ma ko wóolu. Kon sant Yàlla rek, xam ne ñun ay xale la, ñoo mën a jàppalante suñu biir, ñoo mën a defar suñu àdduna. Parce que xale mooy jàppale xale. Man maa koy dooleel, moom mu may dooleel. Nañ ànd rek, Yàlla na Yàlla wéral baat bi. Lépp lu mu bëgg si lum si liggéeyam, Yàlla may ko ko. Mais damaa bëgg yéen tamit site internet yi, ngir Yàlla di leen dépassé yenn question yi, waaye ñu jàll si leneen, xool loo xam ne moo ñuy avancé loolu.
Màggal lañ nekk.
Si màggal lañ nekk, ak Cheikh Ibra doxal leen.
Ñu jàppale yéen ñoo far di leen bëggee live, maa ngi lay bëggee di bëggee gars yëpp. Leen wax nag après bu ñu génnee fii nag ñu nekk ci yeneen, mais instant ñu ngi ci màggal gi. Nañ ñaan Yàlla, xam nga borom bés bi daal màggal la woote, nañu yem ci màggal gi, ñaan Yàlla ñëpp am jàmm ci barki borom Touba, lépp luñ fi ut si Yàlla nañ ko am, ñëpp am jàmm ak tawféex. Léegi nag après ak ñu wax leneen, mais instant ñu ngi màggal waa.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.